مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم.
يا الله صمد سرمدا على النبي عربي أحمدا. يا الله يا صمد صل سرمدا على النبي عربي أحمدا وآله وصحبه والتقطني فعل ما لم ترد لي ينقطعي بقيا أبد وكدري يا البرايا والخدري بك بخير آفة وكدري يا البرايا والخدا والخدري. وصل يا لطيف سرمدا على من كلما به أمرت فعلى سيدنا محمد والآل وسبي بالعال والمآل ومبي جملة ما مني صدر خيردا وليقض بس القدر. وصل يا لطيف ولتسلما على الذي به جلوت سلما سيدنا محمد والآل وسبه في الآل والمآل. ولتغنني عن كل ما لم تختري لي ونبهني عليه واستري. وصل يا ودود ولتسلمي على الذي لو سرفت قلمي بك سنين عابدا لك به وقلت لي به منى منتبي. بك سنين عابدا لك به وقلت لي به منى منتبي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa. Barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare te di leen balax te balax ñépp, di ñaan buur bi tabaaraka wa taala boole ñu jéggal. Ñuy jiital siyaar bi ak ñaan gi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ba yéenam ak naalam ci toolub Seexul Xadim suñu borom bi kàttanal ko ba mu eggale ko. Di siyaare Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ab taxawaayam ba lu mu yéene ci liggéey maam Cheikh Yàlla kàttanal ko mu eggale ko. Di siyaare njabootuk maam Njaga Fatim Diagne, di leen ñaanal bu baax a baax di ko sàkku ci ñoom. Di siyaare suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar sëriñ Mor Diagne xaadimu asnal xadim, ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba li mu naal yéene ko ci liggéey bi Ahmadou Bamba, yàlla na ko Yàlla dooleel ko mu eggale lépp ñu ànd ko ak moom. Ñu fas yéene yëkkati kàddu gi muy kàddu ahlu jaalibatu maraaxib, bàyyi ko ci jëwriñ ji Sëriñ Bay Jaañ. Bu suñuy kàddu daanoo, ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Sidi Jaañ mu wax ci taxawaayu Sëriñ Mor Jaañ xaadimu asnal xadim. Bu noppee ñu jox Sëriñ Mbay Mbóoj mu wax programme liggéey bi incha allah rabbi. Bu noppee ñu jox suñu bàyyi Daam Jóob kàddu gi, soo ko jox sëriñ bi kàddu gi. Loolu mooy programme bi nga xam ne si moom lañ fas yéene def fii si Touba Sanc. Wante balaa loolu rek, kàddu ahlu jaalibatu maraaxib mooy kàddu goo xam si mi ngi jëm ci mboolem ñi yeewoo Touba Sanc. Buñ si jiitalee suñu bàyyi Daam Jóob rek, day yóbbaale mboolem koo xam si yaa ngi ci dëkk bi. Di siyaare ñi nga xam si nag ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Soxna Biram def naa ne buñ ko waxee day yóbbaale soxna yi mu àndal fii ak góor yàlla yi ñëpp. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom soxna Biram ci ab taxawaayam ci liggéey bi Jaalibatu Maraaxib ci anam yépp. Mag la, wante wax dëgg Yàlla lim ci war a taxawee lépp mi ngi ciy taxawee.
Ànd koog waa dëkk bi ñu jàppale ko ci bu baax a baax. Kon soxna Biram, ñu ngi lay jaajëfal, mboolem ahlu Jaalibatu Maraaxib rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di wax at mu jot mboolem addiya ji jóge fii day gën a yokk wante mu sa wàññi ko. Kon loolu seen taxawaay la. Kon ñu ngi leen di soññiwaat bu baax ñu waajalaat ko nin ko defee woon daaw. Su ko defee rek ñu waajalaat liggéey boobu te xam ni mi ngi ñëw ci kanam. Kon nag waa Touba Sanc ci njiital soxna Biram ak ñi nu àndal liggéey bi, ñu ngi leen di soññi ngeen bàyyi xel bis bi, ñu bokk àndaat ngir waajalaat ko ñu ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekk ko tatal ko. Di wax nag ni seen yi nga xam si ñoom lañ àndal muy seeni daara ji, def naa ni Askan TV ñëpp xam nañ ko, ak Bisri nga xam si sëriñ bu naa ma ñang moo ko yor, bokk ci daara ji, di ànd ak sëriñ bi fu sëriñ bi jëm ñu ànd ak ñoom. Lépp loo xam ne si rek taxawaayu sëriñ Mor la, am na ay sites yoo xam si ku ca dugg boo ci abonné lépp lu ñu def da nga koy mën a xam. Boo bëggee xam sa taxawaayu sëriñ Mor ak fi mu jaar ba egg ci fii ak li mu yéene ci liggéey Sëriñ Touba, ku ko bëgg a xam rek boo duggee si site yi ma lay wax da nga ci xam lu baree baree bare. Kon ñoom luñ filmé rek dañ koy dugal si site boobu. Kon nag ku ci bëgg abonné mi ngoog, ndax ñoom it day ñuy jàmbaar doon ay dongo daara ànd ak sëriñ ci liggéey bi. Kon ñu njëkkante wax wi rek jox sëriñ Siri Diagne kàddu gi mu wax taxawaayu sëriñ Mor Diagne Xaadimu Asnal Xadim. Di jaajëfal sëriñ Diagne Fall bu baax a baax ci njàngum xasida mi. Bisimilah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki dëkk bi tedd bi nga xamee ne fi lañu wàcc tey muy sanc, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara. Waaye nuyoo boobu ñu ngi ciy jiital sunu sëriñ, sunu wasila, sëriñ Mor Diagne Xaadimu Asnal Xadim. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mbooleem ñi nga xamee ne ñoom la àndal liggéey bi. Su ko defee rek ñu fa séenee jëfe ndigal, ndax ab murid moom amul lu may ndigal. Ndigal saa bu xasee ba jibi rek lay warugaru murid mooy mu def ko, ndax Sëñ Tuubaa dane woon laa tafaalu shay'an bi xayri isni fal isni shartun fi xabuli shay. Dañ ñoo santoon ngir ñu wax taxawaay bi nga xamee ne moom la Sëriñ Mor am. Ci kaw loolu dañuy tënk rek kàddu gi ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi nag mooy wax aslëf rek ci jëmmi Sëriñ Mor. Buñ noppee ñu wax leen nag ci ay taxawaay yi nga xamee ne am na ko, ndax ay taxawaayam mënee su ta wax lépp, xanaa dañ ciy wax kemtalaay la jàppandi la des ñu bàyyi ko beneen yoon. Sëriñ Mor nag manees nañ koo féetale bayit wa naaru gànnaar ba waxoon Cheikh Seydil Ba dafa waxoon ne Sëriñ Tuuba innama cheikhu ni'matun awlaaha hadihi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Dafa waxoon ne Sëriñ Tuuba dafa nekk xéewal boo xamante ne Yàlla da koo féetale mbindeef yépp, kenn desul. Bayit woowu mënees nañ koo féetale Sëriñ Mor. Kon na ñépp xam ne Sëriñ Mor xéewalu suñu borom la ngoo xam ne yemul rek ci ay mbokkam, yemul rek ci ab dëkkam, waaye dafa walaabal mboolem àdduna sépp. Te loolu kon képp koo xamante ne def nga ak jàngat ak seetlu da nga xam ne lii ma wax lu am la. Xéewal nag saa bu ko suñ borom defalee ab jaamam, lay war téefam mooy mu téye ko fukki loxo ak juróom. Kon Sëriñ Mor Xéewal la goo xamante ne war nañ koo xam, ndax xéewal moom bu fekkente ne xamoo ko rek mën nga caa bañ a jariñu. Li njëkk a war nag mooy nañ koy soxoo di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi, ndax ak yàggam fi sunu njariñ la, waaye sunu yokkute la. Damay wax ne sax dafa war a bokk ci sunuy dog yi nga xamee ne dañ koy def, mooy di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi. Loolu moom képp koo xamante ne dangaa bokk ci liggéey bi, loolu war naa bokk ci say warugar. Bu ñëwee ci beneen point bi, Sëriñ Mor taxawaay bi nga xamante ne am na ko, loolu moom ñépp xam nañ ko, te wolof day wax ne lu ne gaañ lu ne gaañ ñi kenn du ko jeex. Bokk na ci ay taxawaayam tool bi nga xamante ne moom lay bayal Sëriñ Touba di ko jébbal Sëriñ Amsa. Chaque année mi ngi koy def, boobaak léegi bàyyeegu ko, waaye di ci ànd ak mbooleem taalibe yi, muy taxawaay bu rafet. Ndax bu ko neexoon buñ ko bàyyee ba mu àgg mu jël ko féetal ko boppam, ndax soxla na ko ak njabootam soxla nañ ko, waaye mu jël lépp def ko addee Serigne Touba. Kon kooku ku mu woo ci Serigne Touba war nga xam ne kii woowu la ci boppam, waaye ci Serigne Touba la la woo. Loolu doyatul, suñu bayee ba nawet bi wàcc mu boole ko ay cere, boole ko xaalis bu takk, jox ko addiya Serigne Amsa. Loolu tamit chaque année mi ngi koy def, muy liggéey bu am solo. Ndax mën naa ne njaañ li fi nekk ci ay dongo, cere yooyu bu ko sëddale woon ci daara ji dana doy sëkk, waaye loolu yemul foofu, mu jël ko yóbbu ko ngir mu di ko defal ca daara ya, lépp rek ngir liggéeyal Serigne Touba. Bokk na ci taxawaay yi bis bi nga xamante ne moom lañ dëgmal, yi nga xam ne moo ñu ko ñoddel andil ñu ko, loolu kii ñëw dana ci wax. Yooyu tamit yu am solo la yoo xam ne su fekkoonte ne defu ko danañ ci fare ay xaalis yu bare bare, waaye lépp mu def ko gratuit. Kon loolu taxawaay bu am solo la. Xëy na jotaay bi daa xaw a gàtt, duñ mën a guddal, waaye daal ñi ngi sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak ci gide gi. Ndax damay wax ne rek Sëriñ Mor moom bu ko neexoon mu ne sama bopp doy na ma, sama njaboot doy na ma, duma ci defaat lenn, te loola bu ko defoon bu ëllëgee bu dajee suñu borom, suñu borom du am dara lu muy sëq ak moom. Ndax suñu borom dane woon xu anfusakum wa ahlikum, seen bopp ak seen njaboot, waaye moom dafa jéggi boppam ak njabootam boole ci ñeneen ñu dul ñun. Ndax Sëriñ Tuubaa loolu moo ko taxoon a jug. Xàmmewul woon kii ab wolof la, xàmmewul woon kii ab tubaab la wala kii am naar la, moom ñëpp la fa séenee jariñ. Kon dañuy tënk foofu rek di jégalu bu baax lépp loo xamante ne jum na ci kàddu gi, ñu sant ko suñu borom, lu ci dëng ñoo xam ne suñu matadi la, ndax day dafa nekk kàddu goo xamante ne waajaluñ ko woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, ci jiital Serigne Mor Diagne suñu wasila, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko suñu kanam, mu yàgg ñu yàgg a teewe bis bi. Kàddu yi nag dañ koy jégglu, ndaxte comme ni ko liñ ko waxee léegi, ki mu jiitu nee na lu la bett man la, lu ci dëngit da ngeen ñu koy jéggal. Li ñuy commencé nag mooy liggéeyu Sëriñ journée sant Serigne Touba. Yaakaar naa bu ne journée sant Serigne Touba, képp kuy murit war na laa soxal, ba tax na nga war cee bay sa waar. Journée bi nag du yam ci benn bis, dañ ne journée mais ëpp na journée, ndaxte boo ci boolee tournée yi, tournée bi ñuy def ak activités yi ci nekk yépp, Mun naa ne bari nañ. Kañ lay activités yi di commencer? Mooy liggéey bi mooy altine le 15 7 2024, altine, ñu ne set setal, set setal quartier yi ci Njaañ yëpp. Mun naa ni képp ko nga xam ne si dëkk nga ci quartier, bu bis ba altine war ngaa jóg ak sa mbooloo, mun naa ne ngeen setal quartier bi ngeen dëkk yépp. Kon loolu ci la ñuy commencer dëkk bi, ndaxte set moom yaakaar naa mooy jiitu ci lépp, ndaxte bala ngaa julli da ngaa set. Kon nag set ci diine la bokk. Bu bis boobu jàllee, set setal bi muy altine, ñu toog talaata, àllarba di le 17 7 2024, ñu ne set setal mun naa ne béréb yi nga xam ne si ñun ñëpp ñoo ko bokk, fu mel ne daara yi, fu mel ne école yi, fu mel ne dispensaire yi, fu mel ne jumaa ji ak marché baak bépp béréb bu nga xam ne si mun naa ne ñoo ko bokk, ñu ànd set setal ko ba mu set wecc. Bis ba ci topp di alxames, alxames muy taseeg 18 7 2024, ñu ne bu alxames jotee nañu ànd daa di mun naa ne béréb yi nga xam ne si moom la ñuy dalal gan yi, ñu set setal ko, mun naa ne ñu bale ko, raxas ko, mun naa ne daat ci pompe ko ba nga xam ne dina mën a dalal gan. Moom alxames lañ koy def. Alxames bu 23 heures jotee, mooy ci guddi, moom boobaa la ñuy pompe dëkk bi. Buñ nee pompe dëkk bi nag, mun naa ne képp ko nga xam ne si yor nga, denc nga la nga war nga ko upp, lu mel ne ñam wala lu mel ne ndox ak yooyu yëpp, bu ñuy puudar dëkk bi war nga ko tëj ba nga xam ne si du ca dem, ndaxte bu ca demee mun naa ne mën naa indi gàllankoor. Ah, génn ceet wóorul, ba tax na war ku nekk war naa jël matuwaay yi. Ban bis moo ca topp? Muy àjjuma tasanteeg le 19, moom mooy journée xasaayid yi ci teewaayu Sëriñ Amsatu Mbàkke moom son bi moom Sëriñ Touba. Comme teewaayam yaakaar naa bu teewee ñun ñëpp aussi war nañoo teew. Kon nag boobu bis ku nekk ci ñun war na faa mën a teew, donte xasaayid yet, mais sëñ bi war na faa mën a teewloo ngir gis ko sàkku ñaanam. Bis ba ci topp mooy le 20, muy tasanteeg le 20 ajuma la, samedi le 20, samedi le 20 boobu mooy consultation médicale gratuite ak don de sang. Boobu mun naa ne dañuy tase école ba wala dispensaire ba, ñu indi fi ay ñu nga xam ne si dañ lay seet, seetal la sa yaram. Ah, buñ la seetalee sa yaram, bindal la ordonnance, loolu yëpp doo fay dara. Ba pare aussi dana am don de sang, mooy maye deret. Ci maye deret boobu lu bare ngi ci, ndaxte kuy maye deret ku nekk dana tax nga xam sa groupe sanguin, te boo xamee sa groupe sanguin dafa am solo ci maye deret. Boo xamee sa groupe sanguin, ëllëg si biir képp koo nga xam ne si soxla na deret ci sa famille, bu ëllëgee boo koy may deret du jar ñuy seet ak a seetaat, danaan ah kii kat bi groupe la, comme bii groupe la moom, ah mën na koo jël directement, du am benn problème, ndaxte ku soxla deret moom doo xaar, te ñooñu ñoo xam si duñ leen xaarloo, ñooñu dina am solo lool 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 ñu xam seen groupe sanguin. Bis ba ca topp mooy le 20, ñu ngi ci le 20 boobu muy samedi. Samedi boobu bu 17 heures jotee moom mooy cérémonie officielle ba, mooy ndaje mi ñuy daje ca penc ma, pencum daara ji, pour def cérémonie officielle. Ah, Yaakaar naa foofu nag woon nañ fa bépp doomu aadama, ndaxte foofu it aussi teewaay bi am na fa solo lool. Moom mooy cérémonie officielle ba. Bis ba ñu topp nag moom la ñuy wax bisu reboisement, muy dimanche. Journée reboisement mooy journée ba nga xam ne si ci la ñuy jëmbat garab, ndaxte garab da di la am solo, ndaxte garab mun naa ne solo sa sax ñu bari xamuñu ko. Buñ ko xamoon, benn caru garab sax doo ko dagg, benn car boo xamoon njariñu garab doo ko dagg, ndaxte lépp li nga xam si ñun moom la ñuy noyyi di ko soxla ci garab yi la jóge. Garab yi ñooñu koy jox ñu delloo leen ko, mooy oxygène bi ak dioxyde de carbone bi lan leen di jox, ñoom ñu delloo ñu oxygène. Kon oxygène boobu ñuy noyyi mu tax ñu ñooy ñu soxla ko lool, ci garab yi lay jóge. Kon nag bu garab manqué, mun naa ne mën nañoo julal musiba. Te bu dul lool it, garab mooy àdduna, ndaxte boo xoolee fi ñu toll nii, li tax taw bi manqué, li ci ëpp ci garab la aju. Garab li ci ëpp ci la aju. Looloo tax kon war nañoo fonk garab. Bis boobu ñun ñëpp ñu teew fi jëmbat garab yi, garab yi gën a naat, naataange des. Ñoo ngi jéglu ci kàddu yi nag, comme ni ma ko waxe woon, lu la bett man la. Ñoo ngi sant di gërëm, wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Cheikh Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen balu àq te di leen baal àq. Nuyoo bi nag noo ngi koy jël teg ko ci Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim. Noo ngi koy ñaanal mu yàgg lool te wér, te it li mu bëgg ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi yal na ko Yàlla defal, yal na ko Yàlla defal. Nu bokk ko ñun ñëpp, bokk ko ak taalibe yi ak jullit ñi ñëpp. Kon Sëriñ Mor, fii nga ñëw, fii sa kër, fii sa kër maam, fii sa kër baay, sa lépp la, muy waa dëkk bi bépp rek. Ànd na nag yow lu yàgg a yàgg, waaye nun ku nu àndal rek bu jëf jotee rek dañuy jëf rek, waaye leneen lay xew ëllëg moom duñ ko laaj, duñ ko seet. Moom ki ñu topp rek lan topp, mooy Sëriñ Mor. Bu nee def leen, nu def leen. Gàmm gi yaakaar naa ne ay ati at lan ci ànd. Bi mu koy door a commencé, guddi gañ ko doon formé ne dañ koy def ay daayira, booba fa la nu fekk. Booba asen moom nijaay mbay sàmp ma nga fa. Lu yàgg a yàgg la daanaka rek, boo ko seetee ay at yu bëree bëri la. Toll na fi temps boo xam ne gàmmu gi bi ñëwee daanaka rek doy na waar lool. Man daanaa ca dem booba, waaye boobu mun ndaw njaay moo ko daa jàng, waaye ñu néew a fay nekk. Waaye bañ demee ba def ko noona ca déwén sa mu gën a sopp sëñ Mor gën a toppaat nit ñi, ànd ak nit ñi di liggéey, yëf yi gën a jëm kanam. Booba ba léegi nag bàyyi wun ko. Bi ñu demee nag ba nga xam ne nii nag jaboot nan, te ku jaboot nag amatoo pexe, lu sa njaboot def rek ca ngay fekk. Ñu ne nag nan koy jéem a def fii di ko màggal, ndax booba bu nu daa dem góor ñi ak jigéen ñi ak gone ñëpp muy buubu dem, te loola it xam nga ne jamono jooju bokkut ak jamono léegi, loola kenn mënatu ko. Waaye la fi newoon rek lépp ba léegi mu ngi fi, bàyyiwuñ ci dara nag, bàyyiwuñ ci dara. Nanu koo gën a jëmale kanam, waaye delluwuñu gannaaw. Kon Sëriñ Mor, sunu ànd yàgg na lool fii, yàgg na fii ñëw. Noo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal it yàlla na ko Yàlla gën a jàppale ba liggéey bi mu gën koo jekk bu baax a baax ci lim ci yéen it, yàlla na ko Yàlla defal ak Sëriñ Tuubaa. Kon nag ci ma àndal te it tur bi yokku na, tur bi yokku na de, ku sa tur yokku nag yokku nga, Xaadimul Xaadim muy lu rëy rëy rëy. Kon kooku yi nga xam ne moom nga àndal, yàlla na la niital fi ngay jaar ba dara du la mën a fél daraje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Mor, noo ngi lay ñaanal nga gudd fan lool, ànd ko wér te bañ a manqué le dara daraje Rasulullah. Kon waa dëkk bi maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ñoom dañu ngi nii mosunoo juumoo ci lenn. Bis bu daayira ñëwee dañuy dajaloo, kenn ku ne la nga am nga indi ko. Bis bu liggéey dikkee itam kenn du des gannaaw, kenn ku ne la nga man da nga ca def. Tool Xaadim Rasul boobu ngay wax nag, man ren daanaka rek déggu mu ci bari. Am na boo xam ne nii Alaaji Njaay jaar fii na da cay dem. Ma ne ko ah, man de loolu xamul tax sëñ Mor waxuma ko ne man buñ ma woon, buñ ma waxee rek danaa dem, ne xam naa ne danaa dem te danaa wut ñu ma àndal. Muy bis boobu ñu ruuj bi ñu mujj a ruuj. Am na bis boo xam dem naa ba boori alt biir gi, ma xool xool xaw ma tool ba, ma ne ah, wax dëgg Yàlla de, ñun de liggéey lu jëm ci kër sëñ Mbay Jaañ mosuñu koo manqué, mosuñu koo manqué de. Tool bu mu masaa santaane kenn du na ci man boobu, man mi yàgg na maa dem ay colof ak yooyu yëpp na ma faale dem di liggéey. Kon nun noo ngi ci ginnaawam, noo ngi ci ginnaawam te delluwuñu gannaaw it, kanam rek lan fas yéene jëm. Kon noo ngi koy ñaanal jàmm ju baax bare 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 ak xéewal gu yaatoo yaatu. Waa dëkk bi it maa ngi leen sant di leen gërëm. Yéen ñi li ngeen def rafet na lool, daayira bi li ngeen def rafet na lool. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak moom it, Yàlla Yàlla sa borom wéral seeni cër, te it li ngeen bëgg ci sëñ Mor it Yàlla leen ko Yàlla defal, Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër, te Yàlla may leen li ngeen bëgg ci àdduna. Te it Yàlla na nu Yàlla sàmm, musal nu ci pakk, musal nu ci lamiñ, ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammad wa sallam. Barke Seexul Xadim. Jërëjëf jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Sëñ Tuubaa. Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yamin بمدع الذي عنزا الفلك كالخميم. ملكت بربي مخجل الموج واليمين بمدع الذي أنسى أز الفلك كالخميم. مرامي وعجاتي لربي توجات بعمل وسكر وحوني كان بزكمي. مرادي كوني عبد ربي خديما أخاطبه بسكر بزاسمي. مزاياك يا كل لدى الكل خد جلا ولكنه جلت أنيس ونسمي. مقامات خير الخلق عن خير ربه مقيبة فلتقرأ عن سورة نجمي. محمد المختار لا خلق مثله عليه سلام من له من خلقكم. محمد المعروف ماين ومانع وبالاسم مقصوص مسعود عن الواسم. يجيب المجاب المرتدى الملك نداء مبيء ومبحوث إلى الحرب والهجم. ودين جلانا تجانا معدل مليء ومصروم من الناس والوام. مدينة العلم مرتجى ملة لنا جريء ومؤمن من شنوب ومن جرم. ما لاني من نبي كل فاسد وصرت بعبدا خديما بلا خم. من الله رب العرش بخسرته بتسليمي للمستوى المخجل اليمين. حديث شبه.
Jërëjëf sëñ Thiat, mënut woon a ñàkk.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi siyaar bokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëriñ Dame Diop, mu tegal na ko ci loxob Sëriñ Talla Diop ak mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp. Waaye noonu lañu koy tegal ci loxob Soxna Biram mi nga xam ne itam moo fi nekkal mbooloo mi, Mu jàllaleel na ko ci sunu yaay Sooda Jóob, mu jàll ci mboolem mbokk yi nekk ci dëkk bi yépp ak ñi nekk ci dëkk bi te nekk ci bitim réew. Muy cant ak ngërëm loo xam ne sunu xol la bàyyi ko te Yàlla rekk a tax, waaye ay jëf yu nu ànd bu yàgg ba léegi te lépp rafet, loolee waral ko. Ñu ñaan Yàlla boole nu sàmm, boole nu musal, boole nu suturaal, waaye boole nu jéggal suñuy bakkaar yu njëkk ak yu mujj. Ñu rafetlu mbooleem kàddu yi nga xam ne jiitu na fi ci ay xasida yoo xam ne yëkkati nañ ko fi tam am solo lool, waaye ay kàddu yoo xam ne jottal nañ ko fi ci mbooloo mi te lépp jëm ci liggéey bi nga xam ne moo tax nu daje. Noo ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan suñu boroom eggale yéene yépp. Nu fas yéene jottali kàddu goo xam ne nag dafay jóge ci ñun jëm ci mbooloo mi, te kàddu yooyu sunu bopp lanu ci jiital, ndax kàddu yi sant rek lay doon, waaye kàddu yi fàttalee ak soññee lay doon, waaye kàddu yi ñaan rek lay doon. Kàddu yi cant gi mooy dëkk bii di Touba Ndiobène Sanc. Defe naa bu ngeen dégloo kàddu yi fi jiitu te bi sëriñ daam ñëwee mu gën koo yaatal, xame nañ ci ne kon sëñ Mor ak sanc du tey waaye démb la woon. Te soo ko toppee mu gën a jiitu loolu, ndax ca ay maam ak i maamaat la woon ba nëga ni xëy na dañooy wax ne rek dañoo mujjee puso ba, waaye mujjewuñ ko mu réer. Ndax lii sëñ daam di wax ak tey suñ ko xoolee 25 at yi teg na, kon loolu du ay fan. Muy liggéey boo xam ne ci pësteef lañ ko ànd ak yéen, sof ko ca liggéeyu mag ñañu jiitu woon ban agsi fii tey, lépp gën a rafet, lépp gën a yaatu, ba agsiwaat suñu jotaay bii. Liggéey boobu ba tey tàqalikoogul ak ñun, te fa suñu yéene mu tàqalikoo ba keroog ñuy faatu di fekk mag ñooñee sunu njaboot ñëwaat di ko jël. Ndax Sëriñ Tuubaa da doon wax naan radiyallahu anhu wa kullu suhbatin lillahi fa axiruha alhamdulillah. Nee na mépp mbooloo moo xam ne dañoo ànd te Yàlla rek a tax ñu ànd, lu mu yàgg-yàgg seen ak mujj santante rek moo cay mujj. Kon wane na ne suñu ànd bii ñu taxaw kenn ku ne nangu ne ànd bu yàq ñëkkut a yàgg, waaye dañ ciy santante, daa fekk na biñ koy ànd Yàlla rek, Yàlla rek moo tax. Ndax kenn ku ne Yàlla ngay xool ci sa moroom ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Noo ngi ñaan nag Yàlla moom yi kattanam gi ak sañ-sañam gi Yàlla na ko ak coobareem gi Yàlla na ko jëfe ci ñun ci suñu biir ànd bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Loolu nag ci lay sukkandiku di ci soññ sama bopp, waaye di leen ci soññ, ndax àdduna lu baax moo ci gën a jafe, ndax moom la Yàlla bëgg te kenn mënu koo am ci ab noflaay, sonn rek. Waaye sunu jëwriñ Sëñ Muhammadul Muntaxa ayadahullah wa nasara da cee fàttalee, ndax nee na àdduna moom gannaaw kenn noppalu fi, ku baax sonn ku bam sonn, kon ngalawaay nan baax te sonn. Léegi fas yéenee baax nag te sonn, lu ñu dal rek moo ñu ko teg, waaye nag du ñu metti, ndax lu mu ñu teg rek gis nañ ku bon ba noppi sonn te banam nga moo ko teg loola. Kon war nañ ko mën a muñee te xam ne fan jëm foofa ku fa dem yóbbaale fa ak mbaax, sab coona fii lay yem. Kon Yàlla nañ fa yeex a dem, te buñ fay dem yóbbaale fa mbaax goo xam ne dara du ko rax. Kon nanu góorgóorluwaat laxasaayu ci jaamu Yàlla te bañ koo boole ak dara te muy dëgg ci nun, waaye nangul Sëriñ Tuubaa ci di ko liggéeyal, lu nu ci daj mu jaral ñu ko, waaye bañ ko yemaleeg dara itam te muy dëgg ci nun. Loolu yi daal gis nañ ne mooy yoon wi nga xam ne ku ca jaar Adduna ak alaxira dan lay ñee, waaye doo ñee kenn. Sëriñ bi ci boppam loolu la woote, waaye bi mu ko wootee moom ci boppam da caa nekk Abdullahi wa xadimu rasul, dolliwu ca leneen. Képp kum jur ca loola la la woo, ku mu yar ca loola la la yar, ku ko wuy si gannaaw itam loolu la la bindal bàyyi fi. Kon leneen lu ab murit nekk moo ca nekkal boppam, waaye sëñ bi nekkaloo ko ci. Sëñ bi amul soxla ci ay milliards, amul soxla ci ay tabax, amul soxla ci ay oto. Li mu am soxla mooy ab jaam bu nangoo jaamu Yàlla te nangu koo liggéeyal te muy dëgg ci moom. Loolu nag moo waral suñu jotaay bii, moo boole suñu mbooloo mii, te boobu àddunay tukki loolu du dañ. Saa su ne dama leen koy wax, li fekk ñi ngi xool sëriñ bi suñ ñaari bët, bañ a xool leneen, bañ a xool keneen, li fekk ñi ngi koy jublu bañ a geesu suñu gannaaw, kenn mënta tee ñu àgg fan jëm, waaye kenn mënta tee ndimbalal Yàlla subhaanahu wa taala daje ak ñun aajilan aw aajilan. Yàlla na nekk nag aajilan bi isnillahi taala. Kon sama xol sedd na bi nga xamee ne liggéey boobu gëm naa ne dama cee nekk seen jëwrin, waaye mënuma leen ci, gënuma leen ko bëgg, ëpp ma leen ci pëstëf, gënuma leen cee jàmbaare. Te danaa koy wax saa bu ngeen déggee sëñ Mor Diagne, xam leen ne kenn ci yéen ku ne am sëñ Mor Diagne. Mbooloo nag bu nu àndee di def dara ba am ca jaloore, mënuñoo tudd mbooloo mépp, waaye seen jëwriñ la ñuy tudd. Te mën naa am sax jaloore ja waral ñuy wax ñu tudd jëwriñ ja, moom defu ci dara. Fii ne démb liggéey bii nu jógee kër sëñ Basiru Abdul Xaadir, Yàlla na koy Yàlla guddal aw fanam, jëf ngeen ci jëf joo xamante ni si tey ñëpp ñu ngi koy waxtaane. Te defe naa ne sëñ Mor xambatub tal toggun bana. Kon ña def loola te ànd ak sëñ Mor, bu sëñ Mor amee ndam ñoom ñoo ko ko may. Jàng nañ fa ay kaamil yoo xam ne sëñ Mor jàngu ca lu mat xaajub suuf, waaye li mu kaamil leen jàng sëñ bi ñëw teewee ko lépp delsi. Kon seen ndam la, waaye yemul ci seen ndam, ndamul Njaañ la, ndax waa Njaañ la ñuy wax tey fi mu toll nii. Loolu nag mooy jihaad. Jihaad wax naa leen ko, jihaad mooy loo xam ne ak jaamu Yàlla la, bëgg-bëggu lislaam la, su amee xoli jullit yépp sedd. Waaye nag mbooloo mépp ñoo war a àndandoo def ko. Kenn nit taxaw moom def ko defaaleel ko mbooloo ma, wala ñenn nit taxaw def ko defaaleel ko mbooloo ma. Su ko defee ba àggal ñoog Yàlla des, waaye njariñal jëf ja moom ñoog ñëpp ñoo koy bokk. Daanaa leen ko wax ci daayira gàmmu gi, fi ne gàmmu gi kuréel bi ànd di ko taxaw ñoo cay sonn, waaye su jàllee foo dem gàmmu Njaañ ngay dégg. Kon tagg woowu ngeen may Njaañ, te waa Njaañ njëkk ëpp dana demoon tëdd di nelaw, loolu mooy jihaad. Waaye kay fay moom bu jotee la mu waxoon genn kàddoom lay am ci lay dellu: inna Allaha la yudiihu ajra man ahsana amalan. Ka jëfoon rek nag bul fay moom lay fay, wala boog ka amoon yéene jëf te mënut a jëf dana ko ca boole, wala boog ka nga xam ne ba mu déggee jëf-jëf te am te sàgganoon it xolam sedd na ca ba mu ñaanal ña ko doon def, kookee yërmaane Yàlla dana àgg ca moom. Waaye nag baatinub jëf ja moom ka ko moom mooy ka laxa takkoon ndigam laxasaayu. Xam nañ ne Badar bañ gañee ndam la lislaam moo ko moom, waaye yonent bi bam naan leen àjjana ñeel na leen, lu ngeen mën a tey def garantel na leen àjjana, ah boolewu ca jullit ñëpp nag. Ña gàddu woon a jaasi di jamante ñu leen jam nag, loolu moom ñoom ñoo ko moom. Waaye amaa jaloora ja ak jàmm ja ak njariñ la, kooku jullit ñëpp ñoo ko bokk, ndamal lislaam la. Kon na ngeen xam ne seen taxawaay yii askan wépp ngeen ko yóbbaale. Waaye nag volontaire bu ngeen def ba mën koo defal askan wi, loolee Yàlla gis na ko, te la ko ca war ci yéen dana ko def fii ci àdduna, dana ko def fee ci àllaaxira. Te li ci ëpp li ciy feeñ ci àdduna maanaam du ak fay bokku ca, ndax am na ko ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke de xéewal yi daa bari ba dañoo jaaxal, mbaa du liñ doon sonn dañu ko far jox fii. Mu ne ko tuk àdduna du këruk fay, lenn lu may def ngir àdduna tax amut. Loolu Mbaaxuk Yàlla gu mu leen baax rek la, waaye fay gu jëf ji ëllëg rek ngeen koy gis. Te loola Sëñ Abdou Lahad firil nañu ko. Nee na xéewali Sëñ Tuubaa yii ñu gis di ko waxtaane ba di ko yéem, bokkut ak lañu Sëñ Tuubaa denkal dara. Ni ma leen ko mën a misaale, mi ngi mel ne ndab loo xam ne dañ koo duy ba muy fees rembat di turu. Lay tuuru ca ndab la, nee na mooy xéewal yii ñuy gis nii, waaye la ci biir ndab la moom ak toq sax xëjul ci àdduna, ëllëg rek dañ ko gis. Kon suñ xel war naa dal, suñ njort war naa rafet, suñ yaakaar war naa dëgg. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa gën a teg loxo, Yàlla yiiral nu saytaane ba bu mu xam sunu liggéey, ba sunu mbooloo mii fa nu jëm ak li nu yéene ak li nu jàppoo. Yàlla mi nga xam ne moo waxoon ne yadullahi fawqa aydihim, loolee Yàlla nañu dal ba dara du mën a dox suñu diggante ba liggéey bii àgg. Ñoo ngi sant ñëpp nag, saa su ne fu ma dem danaa ko fa wax. Dañuy beral ak sant kilifa yi ak waajur góor yi ak yu jigéen yi, ndax ay xale ak i jigéen fu nu yenn mbaanu fanaan fa seen kilifa la soob. Xam gun xam ne Sëriñ Tuubaa képp lañ jëm ak yéen, moo tax ñu yombalal ñu leen ba fu nu jëm ngeen ànd ak ñun, fu nu leen woo ngeen wuyu ñu. Bu nu neexee ànd ak yéen fanaan àll, bu nu neexee ànd ak yéen yendu àll, ndax xam nañ fu nu fanaan fanaane fa Sëriñ Tuubaa, fu nu yendu yendoo fa Sëriñ Tuubaa. Te ñoom ca loolu lañ nekk ba doon ay mag. Kon bu ñu gisee seen doom nekk ca, dana leen ca jàppale. Kon loolu suñu dikkaatee ci yéen, war nañ leen koo seedeel, xam ne gis nañ ko, xam nañ ko, waaye fasuñu yéen it nag ngeen dégg na ci lu dul sëriñ bi, fasuñu yéen ngeen gis na ci lu dul sëriñ bi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbali. Amati ngeen jërëjëf, suñ xol sedd na guyyu. Dikk gi ñu dikk fii, dikkuñu fi ngir dolli si fi dara wala yokk si fi dara, waaye dañ fee ñëw ngir seede si ak sant si ak soññee si. Ndax day mel ne ay ndaw la yéen ñun ak seen njaboot gi, ngeen boole ñu dig jox ñu aw sas ñu di ca nekk. Suñ demee ba dëgmal bis bi nag, danañ dellu si kenn ku ci nekk ñëw ci sa kanamu wayjur, ànd ak sunu mbooloo, ñu xam ne lii lañu ànd woon ak yéen daaw ba ren, moom la ñu ne ànd fas yéene ànd yéen ren ba déwén. Seen xel gën a dal, seen xol gën a sedd. Kon loolu ñu ngi leen ko seddal baax a baax, di wax ne sëñ Daam liggéey tool boobu nga wax itam bàyyi nañ ko xel, mësu leen cee fàtte benn yoon. Te ni ko sëñ Amar waxee, lu nu ci nekk dëggeen ko yëg, ndax loolu moo tax ñu indi ko mu jege. Daa fekkoon na rooj ba day ab tàmbali boo xam ne bëriwul woon ba sonal ñu rek ba noppi jàmp, moo tax sonnu woon ci yëgle ba. Waaye nag ndokk bi nga ko déggee xam ne sa yëfi bopp la, ngay sàkk pexe noo ca teewee. Kon am nga yéenay teew ga. Waaye yii ñëwaat nag nga xam ne dañ caa soxla mbooloo mi, képp koo xam ne yaa ngi ci tund wi te war ko yëg, da nga ko yëg, ndax li ma wax nun ak yéen ñoo ci bokk yem. Da ngeen ñoo jiital rek. Nit nag bu la jiitalee, la la war mooy yëgal ko ak fàttali ko ak soññ ko. Su noppee nag moom moo des ak pëstéefam. Mbirum Sëñ Tuubaa nag damay wax ne moom yeex ñàkk la, ndax day mbir moo xam ne ku lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Lim naan àndaa xandik xandik diw la, noo ca sóoboo noonu nga cay nii ne. Waaye boo yeexee nag mbooloo ma sóoboo ci ba dootu ba bëggee sóobu dootu am foo sóobu. Yéen nag loolu dalu leen, ndax wax nga ko ne toolub sëñ Bay de mësuñ koo wuute. Kon loolu wane na ne takk ngeen ngir lu sëñ bi nekk ngeen ànd ci ak moom. Loolu nag lañ xamoon ci yéen démb ak tey. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen ci te saxal leen ci loolu. May soññee nag ci sunu bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal, muy le 19 ak le 20, di wax ne du bisub njaañ waaye bisub njàmbur la. Kon nag yéen ñëpp xam leen ne yéen a ko moom. Nu fas yéene it nag nañ ko daan ànde ak nañ ko daan taxawoo ren jii, na pësteef yi yokk, taxawaay yi yokk, waaye bu mu wàññi ko. Ndax bis la boo xam ne kat lu ci waay wut ci Sëriñ Tuubaa, insha allahu taala da nga ko am. Loolu moom man sëñ war maa ko wax, te ku weddi it bu neex a mos. Lu ci waay wut ci Sëriñ Tuubaa te wutu ko pësteef da nga ko am, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam da ci ne lijj tekki loxo boppam téye ko. Moo tax suñu xel dal ci, te ñun ñëpp itam sëriñ bi rek la ñuy dund. Moo tax it nii ñu jàpp bis bi, ñu jàpp kenn ku ci nekk na nga jàpp bis bi, kenn fekk la fenn ne la kaay téye ko nii, yaa ko yëgal sa bopp, yëg ci sëñ bi, dund ko ci, tax nga jàpp ko ci. Sëriñ boobu nag Yàlla nañ ko ci daj, Yàlla nañ ko ci yëg.
Kon programme yii ñu wax nañ ko fonk, ndax damay wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa day buñ koy wax du togg ay ñam rek lekk ba suur naan ba man na jërëjëf Sëriñ Tuubaa, loolu baax na, waaye taxaw ko taxawaay boo xam ne day jariñ jaami Yàlla yi nga def ko te Yàlla tax, sëriñ bi loolu la bëgg. Moo tax gis ngeen bis bi bu jubsee lii sëñ Mbay Mbooj wax du ab bis, mënees naa wax ne ay semaine la, ndax fi mu toll nii képp fan yii yëpp ñun noppalu wuñ, te ba kere ñu romb bis ba duñ noppalu, te lu dajee lu ne ba sonn ca suñ wëlbati ko gis ne loolu ngërëmal Yàlla mën na caa nekk. Lu ci ëpp luy jariñ jaami Yàlla yi la ñu def ko addee Sëriñ Tuubaa. Loole ku jàpp ne Sëriñ Tuubaa gisu ko xamoo sëñ bi yow, ndax sëñ bi njariñal mbindeef yi la, dafay nekkoon doon jaamu Yàlla waaye doon jariñ xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon képp ku jóg te bëgg koo te bëgg ngërëmam loole mu nekkoon ca nga koy nekkal. Damaa jàpp ne kon ñun ñëpp fi ñu toll nii ay sëriñ ay jëwriñu Sëriñ Tuubaa lañu war a doon, ndax ku tool Sëriñ Tuubaa mu mënta nekk, waaye mën na nekk jëwriñam, mooy toolam ba mu daloon ñëw dal ca te fas ko ci fas yéene def jaloore. Su ko ñëpp defee rek sëriñ bi am ndam, te su sëriñ bi amee ndam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am ndam, te loolu mooy li Yàlla bëgg. Kon nañ jàpp ne bis bii di ñëw sunu defaru la, sunu falu la, sunu ndimbal la. Kenn ku ne na nga bàyyi say itte, ndax itte àdduna yi du jeex. Fa inna lid dunya humuman tamnahu min al huda wa hiya la tanqati, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Itte yi du jeex te soo ko toppee mu def sa digg sa borom. Kon nag lu ñuy waaj am at ba mu ñëw, xëy na yi daan jàll ngant mën naa am, waaye ndey mbili gi su ne joos moom kenn doot nangu ngant. Dama koy wax ay baykat lañu, Yàlla na Yàlla teelal nawet bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na nu jik. Waaye bis boobu yi moom nañ ko jox addiyee Yàlla rek, tool buy booy ak leneen bu mu nu te bu mu nu ko tee taxaw. Te damay wax ne benn bis wala ñaari bis ku muy tee sab tool a booy da ngaa nar a booyal. Waaye nag bu Yàlla soxlaa ab jullit bu dee dëgg la waratul sa soxla, sëriñ bi bu soxlaa ab jullit bu dee dëgg la waratul sa soxla. Sëriñ Tuubaa mi ngi ñu koy wax ci naxju saxaaba yi, ñooñu dàqoon a commerce, dàq ñoo liggéey, ëpp ñuy alal, waaye nag daawun jënde ndigalal Yàlla ak dara. Saa buñ masaana nekk ci liggéey ba yonent bi woote xare mbaa leneen, dañuy tëj seeni place. Lam yulhihim anhu bal sabatoo fil amri bil aswaax. Ne dañoo soxoon ci ndigal sax goo xam ne day ànd ak bëgg ko, maanaam dem ca ndigal la ak ngir bëgg ndigal li, bokkut ak dem ca ndigal la ngir maanaam xaw ma sëñ bi moo sëñ bi gisee xaw ma lu may wax. Kooku kon yow sëñ bi la jaaxal, waaye boo xamoon looy lay sëñ bi képp doo dem. Kii nag moom ndigal la bëgg, moom bu sëñ bi ñëwee bu ñëwut gannaaw dégg na ndigal rek day jàpp na ci lay jariñoo. Saaba yi foofu la nekkoon. Nee na lam yulhihim anhu xinal aswaaxi, comme man daan ama ci marché ya daaw leen itteel ba teel leen dem ci ndigal la. Daanaa ko wax ci jamono xel comme ja mën na leen ñoom bu ndigal daan ñëw day tëj seen place marché yépp kenn du liggéey ba xaaral ba jeex doo ko ñibbis doo ko ubbi. Ñun nag ba xel comme amee da ngay joxe sa 200 na maa ko barke wala ndax bitig bee tax bu mënumaa tëj ñaari fan. Kon yow bi commerce bi moo la gën a ñor ndigalal sëñ bi, moo tax mënuñoo jariñu ci ndigal li nañ ko war a jariñoo. Ñoom nag lañ daan tëj seen bitig ya yàqul seen commerce ma dara, teewul seen alal yi noonu barkeel la, waaye dañoo nangoo woon a génne asaka nag. Ñun léeg-léeg nga gis koo xam ne dana góorgóorlu ci ndigal waaye asaka la dul fonk. Loolu nag la koy yàqal moo xam ak mbégte mun am ci jotaay bi ci kàddu yi ñu fi jige ak xam gun xam mboole min fekk si nin bokke ak ñoom ak nin jaxasoo ak ñoom ak nin ñuy dégloo ak ñi nin leen di bàyyee xel. Moo tax suñ fiy waxtaan day mel ne suñ bopp la ñuy waxal. Yàlla nañu Yàlla suturaal te lafal nu cot te sàmmal nu sunu mag ñi, yiiral nu sunu ndaw ñi, barkeelal nu sunu yëngu. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ tàbbi ci liggéey bi ak jàmm, génn ci ak jàmm, amee ca ndam loo xam ne mosuñ ko ci am. Barkeb Sëñ Tuubaa Mbàkke. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë.
بآلك الغر والسام الكرام معا أزكى صلاة تنجيني من الفتن.
صلاة تقيني سوء زماني. صلى عليك ما وداري رب بكونك